مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa fasalu ahla dikri, ñu ngi leen di nuyu nëb islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad ak mboolem waa fasalu ahla dikri. Nu am mbégte nag ñëw ak yéen ci sayyidul istixfaar bii nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko bind mu dugg ci daara ji, te mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nga xam ne mooy sangub istixfaar yépp tamurot ci xaddis bu wér. Kon niñ fas yéene waxtaane ak yéen nag mooy def taxrijul xaddis, xaddis bi ñu wax taxrij bi ñi ko soloo, bu ci toppee ñu wax njariñu xaddis bi, njariñu istixfaar bi, sayyidul istixfaar bi. Bu noppee ñu saraxa ko. Waaye nag bu ñu noppee nag la ca Cheikhul Xadim bind ak lam ca wax ñu indi ko. Kon nii la waxtaan wi nara tëddee. Xadis bi nag lenn ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum indi nañ xadis bii. Ka ci njëkk mooy Shadaat Ibnu Aws radiyallahu taala anhu. Imaamul Buxaari yu rahimahullah indi na ko ci Sahih Buxaari yu, mu ne Abu Ma'mar nett lañ jëlee ci Abdul Waris, mu jëlee ci Xuseyn, mu jëlee ci Abdullah Ibnu Burayda, mu jëlee ci Bachir Ibnu Kahbu, mu jëlee ci mu ne Shadaat Ibnu Awsin nett na ma radiyallahu anhu, jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne sayyidul istixfaar an taqula allahumma anta rabbi, ba ñaan nga jeex. Buxaari yu indi na ko, yaakaar naa mooy 6306 ci Sahih Buxaari yu. Waaye ba tey solo na ko ci min tariqi Abdul Waris aydan, imaam Ahmad solo na ko. Waaye al imaamul Buxaari moom itam indi na ko ci saxiixam, waaw, ci raqmu 6323, waaw, 6323 mooy raqmu xadis boobu. An Nasaa'i yu indi na xadis bi sayyidul istixfaar ci al Kubra, jëlee ko ci Yasid Ibnu Sarih, mu jëlee ko ci an Xuseyn al Muallim bihi. Imaamu Ahmad indi na ko ci musnadam, Ibnu Hibbaan indi na ko ci saxiixam, jëlee ko ci Yaxya Ibnu Saxiid al-Qataan, mu jëlee ko ci an Xuseyn Ibnu Zakwaan, mu jëlee ko ci an Abdullahi Ibnu Burayda, mu jëlee ko ci an Bashir Ibnu Kahb. An-Nasaa'i yu indi na ko ba tey ci al-Kubra, jëlee ko ci Muhammad Ibnu Jaxfar al-Ghandar, mu jëlee ci an Xuseyn al-Muallim bihi, mu jëlee ko ci an Nasaa'i indi na ko ci al-Kubra ba tey, jëlee ko ci yoonu Yasir Ibnu Sarih ak Bashar Ibnu Mufaddal ak Yaxya Ibnu Saïd ak Ibnu Abi Aday, ak ba tey ñu génn ko ci yoonu Muhammad Ibnu Abi Aday. Ba tey al imaam Ahmad indi na ko ci musnadam, Ibnu Abi Shayba indi na ko ci musannafam. Alxaakim indi na ko ci al mustadrik ala sahihayni. Ibnu Hibbaan indi na ko ci sahiham, jële ko ci Abi Usaama, mu jële ko ci Xuseyn Ibnu Zakwaan, mu jële ko ci an Abdullah Ibnu Burayda, mu jële ko ci an Basir Ibnu Kahb. At-Tabaraani indi na ko ci al Muhjamul Awsat. Kon yëpp noonu la demee. Am na ñu wax ne hadis bi tey Suxba moo ko nettali, jëlee ko ci xan Xuseyn al Muallim, mu jëlee ko xan Abi Burayda, mu jëlee ko ci xan Basir Ibnu Kahb, mu waaw xan nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne foofu tudd fa Sadaat. Waaye bu dee Abi Sahih wala mu ne sama bàyyi nag nee na as Sahih mooy xan Sadaat, mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga xadis bi xadis la bu siiw, xadis la bu siiw moom xadis bi li nga xam ne mooy xadisu sayyidul istixfaar. Ñi ko soloo bari na. Imaamul Buxaari nag moom ci téeram bi moom ñaari riwaaya la ci tànn yoo xam ne mi ngi jógee ci Xuseyn al Muallim ci ñaari barab, waaye yëpp mi ngi jógee ci xadisu Shaddaad Ibnu Aws. Kon gis nga xadis bi xadis la boo xam ne xadis la boo xam ne noonu la ci borom xam-xam yi wax, noonu lañ ko génnee, nga xam ne ñu bari ci ñoom indi nañ ko muy xadis bu wér. Ñaareel ba solo nañ ko jëlee ko ci xadisu Jaabir Ibnu Abdillah radiyallahu anhuma, moom xadis bi nekk nañ ko jëlee ko ci Jaabir. Kon am na riwaaya bu jógee ci Shaddaad Ibnu Aws, waaye am na riwaaya ñaareel bu jógee ci Jaabir Ibnu Abdullah, moom itam ñu jëlee ko an Abi Subayr, moo ko jëlee ci Jaabir, mu jëlee ko moom itam Xisaam jëlee ko ci moom. Kon xadis boobu noonu la ñëwee. Imaamu An-Nasaa'i yu indi na ko moom itam xadis bi bi lafsil amri, mu wax ne taallamu sayyidul istixfaar, moom noonu la ko nettalee. An-Nasaa'i indi na ko ci al-Kubra. Kon xadis bi Jaabir nettali na ko ginnaaw Shaddaad Ibnu Aws, muy xadis bu wér. Kon daal mën nañoo tënk ne xadis bii di sayyidul istixfaar xadis bu wér la, jël nañ ko Shaddaad Ibnu Aws, waaye jëlee ko ci an Jaabir Ibnu Abdullahi. Kon xadisun saxiix. Xadis bi Shaddaad nettali na ko, Aws Shaddaad Ibnu Aws nettali na ko, Jaabir Ibnu Abdullahi nettali na ko, muy xadis bu wér. Kon nag ñu ñëw ci njariñal xadis bi moom itam. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu jëm ci njariñam. Nee na képp koo xam ne nii man xaalaha fi min annahaari muqinan biha fa maata min yawmihi qabla an yumsa fa huwa min ahlil jannati. Ku xëy suba daal jàng sayyidul istixfaar gii, jàng ñaan gii te dëggal ko, journée boobu, bis boobu boo ci faatoo ci waa àjjana nga bokk. Wa man xaalaha min al-layli wa huwa muqinun biha fa maata qabla an yusbiha fa huwa min ahlil jannati. Bu ngoon jotee ku ko jàng moom itam bala ngaa xëy suba nga faatu ci guddi gi ci waa àjjana nga bokk. Kon xam nga xadis bu rëy la, ñaan gu am solo la moom sayyidul istixfaar. Ku ko jàng rek moom itam boo xëyee suba balaa ngoon boo ci faatoo ci waa àjjana nga bokk. Moom itam boo ko jàngee ngoon soo faatoo ci guddi gi ci waa àjjana nga bokk. Kon xam nga xadis bu bari njariñ la, sayyidul istixfaar lu bari ngëneel la.
Xadis bi rek li ci nekk ci ay maxnaa ba ñëwee ci saraa bi moo tax mu nekk sangub jéggulu yépp. Maanaam jaam bi mi ngi reconnaître sun borom rububiyatullah, allahumma anta rabbi, di wéetal Yàlla ci laa ilaha illa anta, allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta. Loolu tawhid ju màgg la, ju rëy la. Waaye jaam bi reconnaître ci kanamu boroom ne boroomam moo ko bind, moo ko amal, moom nekkutoon dara. Allahumma anta rabbi laa ilaha anta xalaqtani, yaa mi ngi reconnaître ne man sab jaam la, wa ana abduka. Kon yaa ngi reconnaître ne Yàlla moo la bind, moo la amal, nekk woon dara. Moom Yàlla moomu nag moo méngoo say mbir, moo la mën a jéggal say bàkkaar. Ni mu tàmbalee rafetal jëm ci yow ci bind la, noonu tamit la yore say mbir. Wa ana abduka, yaa ngi reconnaître na yow jaamub sun borom la, ndax sun borom moo ne yow doomu aadama dama laa bind ngir man, ngir nga jaamu ma. Ni mu ñëwee ci yenn asaar yi ni yow aadama, yow doomu aadama, dama laa bind ngir sama bopp, man Yàlla ma bind lépp ngir yow. Kon sama àq ci yow mooy nga jaamu ma, ngir jaamu moo tax ma bind la. Ñëw na ci benn asar, yow doomu aadama dama laa bind ngir nga jaamu ma, kon bul foo. Yow doomu aadama maa la gàddul sa wërsëg, kon bul sonn. Xam nga li sëñ bi wax na ko ci ñaari oma yi, nee na nit ku ne ñaari biir nga am. Moom Cheikhul Khadim, sëñ Saliou nettali ko ne sëñ Tuubaa ma ko wax, nit ku ne ñaari biir nga am, sa biiru bopp ak sa biiru bàmmeel. Sa biiru bopp bu mu la yitteel, Yàlla warlul na la ci de lañ cay def. Wa maa min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa. Sa biiru bàmmeel nag loo ko deful, loo fa deful doo ko fekk. Moo tax mu ne yow doomu aadama, man Yàlla maa la gàddul sa wërsëg, kon bul yàq. Yow doomu aadama, soo ma wutee rek man Yàlla danga ma am, te soo ma amee am nga lépp. Moo tax ku am Yàlla ñàkkoo dara, waaye ku ñàkk Yàlla amoo dara. Ne ko man Yàlla nag su ma la faatee, faataka kulla shay'in, lépp faat la. Man de maa la gën a sopp ci lépp lu mën a doon. Kon jaam bi nag su génnee ci jaamu Yàlla, xam Yàlla, bëgg Yàlla, wakkilu ci Yàlla, dellu ci Yàlla, jaam bi bu génnee ci loolu daa mel ne dafa daw ab sangam. Su tuubee nag dellu ci boromam, dellu ci la Yàlla bëgg, wakkilu ci suñ borom, moom itam suñ borom day bëgg ci tuubam googu. Kon wa anna ala ahdika wa wa'dika mastataxtu. Wax nga dëgg sun borom. Mu ne kon nag lañ walarante woon ak lañ diggante woon maa ngi ci sama kemtulaay kattan. Yàlla da digal jaam yi tere leen. Buñ matalee kóllëre googu mu am, mu dig leen tiyaaba ya gën a kawe. Kon jaam bi day dox diggante taxaw ci loolu mu wëlanteeg suñu borom ak dëggu diggam googu. Kon mastataxtu loolu nag dama ci def sama kemtulaay kàttan. Waxuma nag la yelloog yow, waaye man sama man-man tollo. Daal ne ko a'udhu bika min sarri ma sanaxtu, maa ngi muslu ci Yàlla, di wéeru ci yow, di aaru ci yow ci ñaaw, ci bon bonu yi ma jëf. Maa ngi muslu ci yow ci ban bonu yi ma jëf. Kon min sharri, a'udhu bika min sharri ma sanatu. Xam nga aw ay moom lu bon ci jaam bi lay jóge. Sunu borom nag moom falahul asmaul husna, melom yëpp melaw yu mat la, jëfam yëpp xikma la ak masa laxa. Abu bi ni'matika alayya, maa ngi reconnaître sa xéewal yi ma xéewale. Man rek maay kii def bàkkaar, di tooñ, di jalgati, waaye yow lu baax rek mooy jóge ci yow. Kon lu bon mooy jóge ci man, waaye yow lu baax rek mooy jóge ci yow. Loolu nag kon maa ngi la ciy sant. Cey soog nag Gis nga ñaar yi jaam bi seede mooy wane mooy tax jaam bi ak ubuditam mat sëkk sëkk sëkk, mooy kamaalitul ubudiyati. Ci lay génnee ci aaw boppam, ci lay génnee ci rëy. Kon gis nga abu laka bi nixmatika alayya wa abu bi san bi daal di nag faxfir lii, yow Yàlla kon nag ma jégal, ndax fa innahu laa yaxfiru dunuba illa ant, bàkkaar moom kenn du ko jégale ko dul yow. Kon gis nga sayyidul istixfaar mi ngi noonu, mooy li gën ci jéggalu suñ borom, moo ci ëpp tiyaaba. Lu tax ñu tuddee ko sayyid nag mooy dafa boole maxaanaay tuub yépp. Ba nga ne allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtanii rek, loolu yaa ngi jox Yàlla la moom, wane ne moo bind, mooy buur, mooy Yàlla, moo soxlaal kenn te ñëpp soxlaal ko. Waaye ba nga ne wa ana abduka, yaa ngi toroxlul sun borom, reconnaître sag njaam, reconnaître sag njaam. Waaye la nga walantoon ak Yàlla ci wéetal ko, ci topp sariyaam, lu mu digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, loolee yaa ngi ci mooy wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataxtu. Cey moo tax yonent bi nee na képp koo xam ne faatu nga te bokkaale moom dara, dugg nga, da nga dugg àjjana. Loolu sun borom moo ko xibaar, muy xibaar bu dëggu. Kon waaye a'uuzu bika min sharri ma sanatu, yaa ngi aaru di wëkkilu ci sun borom ci sa jëf yu ñaaw yi, maanaam bàkkaar yi ca war a tofe ca mooy ya nga xam ne mën naa yóbbu nit ki mu alko ci àllaaxira. Waaye yaa ngi reconnaître xéewal yu la sun borom defal, reconnaître nga sa bàkkaar, waaye reconnaître tamit ne xéewal yi la sun borom di jox, malgré yaa ngi koy mooy, teewul moom mi ngi jël njëkkam ak ay rafet rafetam ak ay xéewalam di ko jëme ci yow. Yow yaa ngi reconnaître loolu. Kon reconnaître nga bàkkaar ne yow yaa ko def, waaye yaa ngi reconnaître ne ah Yàlla tamit mooy joxe xéewal yi. Kon yow weddi woo xéewal. Kon yépp xam ngeen ne lu am solo la. Kon yonent bi nee na ku xëy wax ko lii te gëm ko, dëggal ko, boo faatoo li des ci bis bi ci ñooñ àjjana nga bokk. Boo xëyee suba, boo xëyee bu ngoon jotee nga gont wax ko te dëggal ko, moom itam nga faatu fii ak suba yaa ngi bokk ca waa àjjana, ñey njëkk a dugg àjjana, ñey njëkk a dugg àjjana te mbugal du leen dal. Kon xadis bii day ñaaxe, di xememe, di feddali ngir ñuy taqoog sayyidul istixfaar, te mooy ñaan gu am solo gii. Bëggee tënk maxnaa bi daal ci lu gàtt, sayyidul istixfaar daal tagg Yàlla la ak kañ ko ak jox ko lamu moom, xam ne mooy ar rabbu, mooy Allah, ar rububiyatu ak uluhiyatu lépp mooy boroom, moom mbindeef yi moo leen bind. Tudd Yàlla ci melaw yi gën a mat, yi gën a tedd. Ba loolu jàllee nga reconnaître sag njaam, reconnaître say ayib, wane sag aajowoo ci Yàlla ak toroxlu ci Yàlla, wane ne moom rek moo lay xéwal xéwal yoo xam ne doo ko takk, mënoo koo takk, mënoo koo lim, te ak cant war ca nga lott ca loolu di def bàkkaarit. Waaye nag nga sàkku ci moom nag reconnaître yépp nag, xam ne moom yow yaay def lu bon jëme ci moom, waaye moom lu rafet rek, lu baax rek lay def jëme ko ci yow. Boo xamee li ba noppi nag nga soog a jéggalu Yàlla nag. Xam nga nit bu reconnaître lim def ba noppi soo ko jéggalu, jéggal ko dana yomb. Li tax ñu tuddee ko sayyidul istixfaar nag mën naa muy ñaar ñii. As sayyidu mooy njiitul, mooy njiit nga xam ne ci la nit ñi di dellu, ci la nit ñi di jublu ci seen aajo. Li tax mu nekk sayid nag, moom dafa dajale maxnaa tuub yépp, moom sayyidul istixfaar. Aadaa bu ñaan yépp ñëw na ci. Kon sayyidul istixfaar mu ngi noonu, ku xëy wax ko soo faatoo ci bis boobu àjjana nga jëm. Boo gontoo wax ko faatu ca ngoon nga àjjana nga jëm. Kon nag képp kuy ab jullit war naa farlu ci ñaan gi di ko jàng. Nañ ñëw nag la ci sunu yaakaar, sunu sëriñ ki nu amul lu dul moom, Cheikhul Xadim, ki nga xam ne sunu ginnaaw bakkan yaakaaruñu ku dul moom. Ah, kookee lam ca wax nañ ko indi. Ñu demee ca Masaalikul Jinaan, Téere bu am solo boobu, téere Cheikhul Xadim boobu, danañ fa fekk sëñ bi di ko fa tudd ñaari yoon. Boo demee ci baabu saani fi rasaili bi wax ci wàllu tuub, naan bi tawbatin minhu nasuuhin wa ila takfirihi misli salaatika ala nabiyina salla wa sallama al ahad alayhi wal ali wal ashaabi abad wa ka tahajjudul layaali bil xusuux wa xidmatin li kulli saalihin muti wa ka mujalasatihim lil baari subhanahu wa kasrati istixfaari. Gis nga bi muy wax yi tax sun borom jégal la, tuub gu sell, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naafila guddi, liggéeyal waa ju baax, di toog ak ñu baax yi ngir suñu borom, waaye baril di jéggalu Yàlla, wa kasrati istixfaar. Mu ne laa siyama sayyidihi llasi istahar, rawate nag sayyidul istixfaar bi nga xam ne siiw na, mooy ñaan gi nga xam ne mooy sayyidul istixfaar. Kon gis nga sëñ bi lim na ko foofu ci gën a gaaw ci tax sun borom jéggal la say bakkaar. Waaye bu ñu demee ca mujjantaluk Masaalikul Jinaan, dañ fay fekk sëñ bi di ko wax. Dañuy fekk sëñ bi di ko wax ginnaaw bi mu waxee subhaana sil mulki ba mu jeex la ca nekk, mu ne sayyidul istixfaar yi, te mooy allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtani ba mu jeex. Man lahu xaraa, ku ko jàng fi subhi, ci suba gi, wal masa ak ngoon, ku koy jàng suba ngoon, naa la dana am safara ak tuufu. Li nga bëgg da nga ko am, da nga am tuuf. Kon gis nga sëñ bi ni mu koy soññee fii ci téere bii di Masaalikul Jinaan. Kon sayyidul istixfaar mi ngi noonu, loolu la ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wax. Kon daal jégalug Yàlla gu mag mi ngi nii, bi nga xam ne mooy sangub njigal yi. Ku bëgg sun borom di la jéggal waxtu wu ne, ku bëgg am àjjana, sa xool ak sayyidul istixfaar gi di ko jàng suba ak ngoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.